Nii rekk nan koy defee du mu yomb. Bii taban, bii taban, bii du fërërëw.
Ana lawbe yi? Ana lawbe yi? Ana lawbe yi? Lawbe Dakar bisimilla. E lawbe Dakar bisimilla ba. E lawbe Dakar bisimilla. E ñëw. Waaw. Gindi gi tarara. Di teg ana lawbe yi? Tàkkoog Malaado ak Faatumata.
Ne ko gundaan saxul salxu daan salaj lawbe jeeg.
Cala
Saxul salxu daan salaj.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Cala mu na feccal cala. Cala mu na feccal cala.
Suudu kase woy wa daa diis loobe suudu kase woy wa daa diis xoolal ala duuti ala duut lawbe kase du ma yàqal sama ala duuti.
Ana waa Njaaréem, ana
Ne ko ala duuti ala duut lawbe parcelle du ma yàqal sama ala duuti.
Ana waa kër Sëñ Modou Gala Sow yee, jóg leen yëngu. Waa Njaaréem, waa Njaaréem, waa kër Seex.
Waa léegi.
Kuy suudu maram ci nga bokk, kaay leen nu lëmbal. Ana law bay, kaay leen nu lëmbal. Kuri lawbe jugal ee lawbe Dakar bisimila ma ee lawbe Dakar bisimila ma. Jóg leen nu lëmbal, ay lawbe lañu. Ay waay, du ngeen ñëw lëmbal. Ana lawbe yi.
Ne ko nan ko seet, nan ko seet, ay lawbe nanu nan ko seet, naw ko seet. Ne ko nan ko seet, nan ko seet, nan ko seet, nan ko seet. Ku jaar ku jaar ku jaar.
Massa Massa, baal leen ma rek, cala maa ngi jéggalu. Ñi nga xam dañuy jënd nañ bàyyi porte bi, ñoom ñu dugg, c'est gratuit, dugg leen, bàyyi leen porte bi. Massa Massa, exposant yi ci biir, yéen yéenay kaas lu tax ñu def entrée 500. Dinaa bàyyi ñëpp dugg, ku fi sàcc sa bagage sama yoon newu ci. Du dëgg.